Ku ci xuloo wala ku ci am problème, moo lay woo këram, waxtaan yow, ngeen juboo. Waaw, loolu daal ñu ngi ci jéem a tamit trouver waat solution pour xool lu ñu def ba ñëpp juboo waat, nekkaat benn. Ndax gis nga Guédiawaye ba ñu nekkee benn, kenn mënuñu woon daan.
Waaw, kenn mënu leen daan de ne te année boobu est-ce que Guédiawaye jël tamit moo ko jëloon?
Ñoo jël meilleur.
Moo jëloon meilleur, waaw.
Waaw, bañ demee nag ba commencé, gars yi indi ay fiolo, suñu commencé tamit Guédiawaye nga gis diw daanu na, diw daanu na.
Mais instant sax mu ngeen jëlaat meilleur parce que instant yii Guédiawaye moo ëpp victoire.
Moom ñoo, macha Allah, moom es bi moom ñoo nekk gom ci kaw quoi. Waaw, ñoo nekk gom ci kaw. Ñu ngi ñaan Yàlla daal mu continuer. Loolu lañ bëgg daal.
Mooy loolu ba il faut ñu woote tamit comme ça réunion yooyu ngeen waxtaan seen biir si sama diggante yi gën a nekk ka ba xoolee tey ay boo xoolee combat ay Balla Gaye di nga gis tout le temps ay guy gi sonn léegi wala Balla Gaye dem kër guy gi wala ñoo jox ko wala ay Lac de Guiers, mais yëpp gisatuñ ko. Laa mu ñëwee dafa fiir affaire yooyu, mais dama jàpp ne am na lu nekk seen diggante, am na ku nekk am na loo jàppal sa morom.
Non, loolu yëpp après day dañ, après mbër yëpp dinañ toog waxtaanaat. Waaw, ndax la dëggee bis mu ngi jëbal ci bis bu mag. Ñu ne Yàlla may ko ndam, ndax combat boobu ñor nañu lool, combat Lac de Guiers Boy Niang. Waaw, ñu ngi bëgg mbëru Guédiawaye yëpp.
Yéen de waa Guédiawaye, yéen moom xam ngeen Boy Niang bu baax moom.
Waaw, mais bii mooy dernier, bii moo fi dernièrement. La Boy Niang bii moo fi dernière sortie am. Dem naa dootu fi amati ndam.
Man mën naa ne surtout yéen waa écurie Père Balla, yéen Boy Niang dafa tas écurie bi. Dafa dugg daan fa ay ndaanaan.
Am na fa trois victoire xaw ma quatre victoire daal. Mais ñu ngi koy ñaanal, ñu ñaan Lac de Guiers daal mu freiné ko ci combat bi, xam ne dootul duggaat Guédiawaye, muy dugg mu dem feneen, xool feneen.
Parce que moom neen daal nee na Guédiawaye daal fii moom mooy Dakaram daal, saa bu bëggee mu sàppal day ñëw Guédiawaye jël safal safal moom saf.
Mais fii lay yem nag. Bii nag fii lay jeexee nag.
Parce que boobu ah Guédiawaye ku fi gënoon tàng la fi jël daan Sa Thiès fi dugg daan ko, mu pare Sa Thiès jël les deux daan guy gi, ñëpp la jël ramassé.
Dëgg la moom, loolu Yàlla moo ko fi wërsëgalee loolu rek, mais bii fii lay yem. Yàlla moo ko wërsëgalee ne fa fii la war a dugg daan ñooñu ñëpp, mais dootul amaat.
Comme pare ngeen pour jàppale de Guiers contre moog Boy Niang bi.
Côté bi yëpp peut-être nañ ci côté bépp jàppale ko, dooleel ko tamit ba jour làmb ja Yàlla may ko ndam.
Est-ce que yéen mbër Guédiawaye yéen ngi seeti Sa Kajoor?
Sa Kajoor, waaw, ñu ngi koy seeti kay, moom nekk fi sa ins bi daa voyagé. Ñu ngi koy seeti bu baax, feebaram bi sonn nañ si, gars yi def nañ ci ay jéego yu ne, waaw.
Mais moom saa buñ ko laajee day expliqué ne Balla Gaye kese moo fay ñëw di ko jàppale si yenn bagages yi bari bari, comme que ñu mu doon nekkal sa démb gisatu leen.
Waaw, loolu moom naay sul quoi tamit, moom ñu ko jege moom waruñu ko daw quoi, ndax feebar moom ku ne lay dal. Man mii toog sax ñaan ma ko Yàlla tey mun na maa dal tey. Waaw, dañ koy xoolee bu nekkoon sa bopp rek du neex. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu taneeg jàmm, ñëwaat Géejawaay. Waaw, nekkaat si activité am.
Ça daal ama dem nga teg bët. Wala Mañoon wala Fëgg la ak Baye Mañoon yi daal mbëri caaro yi nga teg bët daal. Est-ce que doo jël Tidiane Faye? Parce que amul sa Tidiane Faye moom tamit mu ngi ci.
Waaw, moom tamit mu ngi fi. Ñoom déggoo, ñoom ñëpp seen kalan googu, ñoom ñëpp ñuy màgget, at yee ngi dem, ñoom ay ancien gloire la, léegi ñuy màgget. Dañoo war a ñëw ñu bëre te bàyyi li ñuy def. Nañ ba ñëw ñu bëre balaa ñoo gën a màgget fii, at yi ñu ngi dem, at yi du leen xaar. Nañ ñëw ñu bëre moo gën. Waaw, ñoom Tidiane Faye, ñoom ñëpp bàyyi ma ci kenn, nañ ñëw ñu bëre.
Waaw, comme que dina ko déggandoo, nee na ñoom Tidiane Faye, ñoom Baye Mandione, ama dem na gars yi ñëw ñu bëre ñoom seen biir parce que ñu mën a mayante xaalis, at yaa ngi dem. Li nga dem dëgg parce que lamb dafa bëri moytante.
Waaw, bëri moytante moom loolu trop. Mbër dañoo war a bàyyi moytu quoi te ñëw ñu bëre.
Parce que tey nga gis koo xamante ne mu yow mi sax mën nga tax ne gars yi ñëw bëri, mais tey bu avance ñëwoon tey nga ne noo xaaral waxtaan samay mbokk.
Wax dañuy topp dina la tëkku, du la tëkku, nga demee avance ñu naan noo xaaral tuuti may ma xool waa xaaral ma wax sama sëriñ bi yooyu.
Mais yaa Double Moteur moom lamb bu dàqu ko. Loolu moom promoteur bu la seet si moom waxtaan leen ci.
Waxtaan du yàgg sax, xam naa ne moom buñ waxtaanee moom benn kàddu la ñu waxtaan jubóo.
Mais Double Moteur daanaan la de.
Ñoo gën a nekk ndaaraan foofu. Ñoo gën a nekk ndaaraan foofu.
Di nga ne muy def stade ak fu mu dëkk nu mu sore.
Loolu lay problème, ñu stade ñun la gën a jege foofu.
Moo loolu moo tax loolu kay laa expliqué moom fu mu dëkk nu mu sore ak nu muy duyee stade bi.
Loolu laa ñuy ñaan Yàlla combat bu taxaw rek. Bu taxaw moo xam ne lépp dëgg la. Waaw, Double Moteur.
Waaw, ok, ko déggandoo kon mbokk internet yi nga xam ne suivre Elmo TV. Waaw, Fils de Balla ak Double Moteur, loolu lamb daax ko, yoonu lamb la. Léegi Fils de Balla lañ la bàyyi nga tàggatoo ko, mooy ko mu taxaw baa ngi dem.
Waaw, damay santaat tamit di gërëm tamit waa Tëngéej bu baax a baax, sama rakku yaay yi, sama rakku papa yi, di gërëm tamit waa Bargny, sama rakku yaay bi nekk foofu ndeyoo mi, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm tamit képp koy bëggee Fils de Balla, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm sama doomu nday Yeya borom Italie ak Khalifa Thioub. Di gërëm ñoom monsieur Anne, ñoom Jamil, gars yi nekk kaw ba diaspora bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Di gërëm tamit Père Ouza, Aji Ouza. Di gërëm képp koo xam ne yaa ngi bëgg Fils de Balla ak waa Maroc gi ma nekkoon.
Kon Père Ouza di jàpp si affaire yi quoi.
Jàpp bu baax ak Aji Ouza. Di gërëm tamit Boniface tamit jàpp doomam ak Zeyna tamit.
Di gërëm tamit waa Maroc bi ma nekkoon, ku si mel ni ñoom Thiana, Pape Malick, ñoom Pape Touré, Aliou, Mami Thiana, Marème Cissé.
Ndax saa waay kon Tapha Leer boobu di nga laqatu, yaa ngi dem si dëkk bi di liggéey wut doole bari mooy ba nga ñëwee mooy loolu. Tapha Leer daf moom ba mu expliqué, mu ngi xool naan non, Fils de Balla dafa jël ay dara wala dafa jël léegi baaxu man.
Loolu la yaakaaroon, daa foog ne ab patan la, mais bañ jàppante la xam ne doole dëgg moo fi ne. Bañ jàppante la xam ne doole fi ne. Tamit di gërëmaat tamit sama papa Masek Thiam, moom mi ma yóbbu. Maa ngi koy gërëm bu baax, ne na ma combat boo daanee, boo ñëwee ma yóbbu la France. Maa ngi koy gërëm bu baax.
Ah, kon Masek Thiam yaa ngi dégg, yóbbul saa Europe mu tukki, France la bëgg a dem nee na pour yokk doole doole doole. Bàyyi ma ñu ko bëgg a daan ak ama dem, ah, fee nga yokk doole de.
Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax, dafa voyagé nag, bu ñëwee dinañ ko indil drapeau bi. Waaw, mu jàpp si bu baax. Di gërëm tamit promoteur bi ak fi ñu tuddee drapeau bi, Thialis, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di gërëm waa amoo 456, waa amoo 6 5, dalukat sareet yi, dalukat moto yi.
Mafia bi yëpp daal.
Mafia bi ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax. Di gërëm ba école bi Balla Gaye waat. Di gërëm mbëru Géejawaay yëpp ak suñu mafia Kara bi, mafia fajar bi. Kara moom amuñu fayam quoi, Kara, ndax day taal otom du ñu yóbbu chaque fajar. Te bu ko neexoon mën na du ko ci fekk. Di taal otom du ñu yóbbu ñun ñëpp. Gërëm sama xarit yeeg sama gaay yi ñi may àndal loolu, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax. Di gërëm ba tamit suñu waa kër, di gërëm Baye Balla, di gërëm bu baax ak Lamine Gol ak Mbës ak Sagar, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Mais da nga teel takk jabar, war nga bàyyi ba si nga takk jabar.
Non, ah, takk jabar lu wees heure boo ko defee bu baax, na nga koy def rek benn noppalu quoi, moo tax. Di gërëm tamit sama soxna bu baax ak yaayam ak seen famille, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Sama goro am koy gërëm bu baax, di gërëm ñëpp waaw.
Ah, Tapha Leer rek loo koy wax?
Tapha Leer ñu ngi koy ñaanal rek bu amaatee combat rek Yàlla may ko ndama, di ko ñaanal Yàlla bu amaatee combat bu dul waa géej waay Yàlla may ko ndam. Ñu ne ko làmb nii la, tey da ngay daan, suba nga daanu waaw.
Ndax nga ko daan ko daal.
Waaw, loolu naxante la moom, naxante dafa daan la rek.
Ok, dina demee sama gars yi, maa ngi fii tey si Guédiawaye, fii si amoo 6 ah, ne toog ak Fils de Balla, muy ndaan lamb boo xamante ne incha Allah waxtaan am solo. Le 10 bi passé, benn samedi, moo daan Tapha Leer jël bu rëy bi nga xamante ne amatu benn werante, sans production moo tegoon lamb jooju noonu. Kon dañ jox di daje ba beneen émission ak lamb tey. Maa ngi bëggee tamit sama waa ji Paco Bekkaay tamit, waaw, fàttewuma la parce que sama waay la, nit ku baax la, ndeysaan, maa ngi koy bëggee bu baax a baax fu mu nekk tamit. Waaw, yal na Yàlla yokk foofu xéwal bu baax. Waaye sama technicien bi Modou moom, xam naa ne moom ko moom naa ko takkal ñaareel moom.